Damay wax rek ni tey li ñu dajale woon mooy dañ doon préparer màggal Sëriñ Ibrahima Mbacke. Sëriñ Ibrahima Mbacke mi nga xamante ni moom wax nañ ni mooy juróom-benneelu doomu Sëriñ Touba. Dafa amoon pour mission pour àggale ji mission papam bi nga xamante ni 8 at la digge woon, waaye mu manqué woon 3 weer si li ñu jàngal. Léegi nag mission boobu mu sëriñ bi waroon àggale ji, départ boobu moom la ñuy feete, moom la taalibe yi ak njaboot bi di feete chaque année. Ren ji nag ñu jàpp ko si le 18 mois de mai, mu tombeek 17e jour mois de Korité, ñu fas yéene ko taxawal. Loolu moo tax tey ñu xëy woo suñu service technique yëpp pour que ñu déglu expression besoin famille bi.
Préfet, ñu ngi lay nuyu ak mboolem chef de service yi fi nekk yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci disponibilité bi ak yitte ji. Ni ngeen ko xamee, ñi ngi fi daje woon tey jii ngir waajal bis bu màgg ci nun, di bisu sunu kilifa, sunu yaakaar, sunu buntu ci sëriñ bi, Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasul. Bis biñ ko baaxoo amal at mu ne, di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal, te jàpp ko ci bis bi nga xam ne ci la fi jóge woon dem ci tukki boobu nga xam ne moom wax na ne sëriñ bi moo ko ko digaloon. Te at mu ne muy doon 17 fan ci kori bi, mooy bis bi mu fi déparé woon. Ren ji mu war a tombe ak le 18 mai, incha Allah. Ci waajtaay woowu nag tax niñ ko baaxoo woon a defee at mu ne, buñ tollee ci di ko waajal, ñu bind autorité étatique yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, ci turu préfet, mu dajale mbooleem service yi nga xam ne ñoo fi nekkal état yépp, ñu ñëw toog daje waxtaan ngir waajal bis boobu ak naka lañ mën a yéwénale lépp lu aju ci bis bi. Ni ngeen ko xamee, ci wàllu sécurité, ci fànn yépp yi nga xam ne mën naa jagal bis, wàllu hygiène, santé, éclairage, yooyu yëpp day dugg ci sécurité, ànd koog mairie ak mbooleem service étatique yi nga xam ne nii ñoo fi nekk. Ginnaaw bu ñu ñëwee nag toog waxtaan, waxtaan wi jural nañu yaakaar ju rëy, ndax niñ ko xamee nun moom, niñ ko baaxoo di waxee rek, dañuy def loo xam ne dañ koy def ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Sant Yàlla bi mu nu jagleelee kilifa gu ko mate, liggéey liggéey bu ko mate, nu am devoir di ko fàttali, di ko xamle, di sof ci waaram ngir mën a jëriñu, ngir sàkku barke ci moom. Su boobaa nag, buñ jógee di ko defal dara, lépp lu waay yëkkati jëmale ko ca bis ba rek, dañuy jàpp ne ndimbal la ci nun. Ñuy wax ne wax dëgg Yàlla, saa yu ñu fi masaana daje it, daanañu am satisfaction ci mbooleem lu ñu fi mës a waxtaane, ndax niñ ko waxee rek, ki nga xam ne nii dangaa jàpp ne lu mu def dala koo dimbale moom, lu mu la defal doo ci xeeb dara. Kon loolu waral na ñuy wéy di yaakaar ci ne li ci wàllu état mi nga xam ne moom mooy autorité bi, te jaboote njaboot gi yépp, te muy barab boo xam ne ay nit dañ fay daje, la cay seen wàll, jàpp nañ ni nii ñu ko diggee danañ ko defee noona ci anam gu mu gën a rafete. Kon noonu lañ koy fasoo rek. Ginnaaw buñ ko fasoo, waxtaane ko lépp, ku ci ne xam la cay sa wàll, nga fas ko yéene, nu itam nu fas ko yéene ànd ak yéen. Noonu la ñuy ñaane Yàlla mi nga xam ne mooy sottal mbir yépp nag, mu defal nu ci ak jàppandal ba mbooleem luñ ci yéene ci luy tax bis ba yéwén, nit ñi ñëw ci jàmm, def la nu fay tax a daje ci jàmm ak salaam, dellu ci jàmm, lépp Yàlla suñu Borom jàppandal ko ci ni nu ko yéenee ak sax luñ xalaatut wala luñ jàpp ne bu ñëwee day gën a baax rek. Loolu kon moom mooy li nga xam ne moo la fi taxoon a daje. Ginnaaw nag bu ñu santee préfet, niñ ko waxee, sant chef service yëpp, ndax yitte yi bari na, xew-xew yi bari na, jamono ji xat na, waaye lii itam ci yitte yi la bokk. Terewul dajale nañ membre CDD bi yëpp, ñu toog waxtaan, ànd koog mairie bu Mbacké bi nga xam ne monsieur Gallo Ba moo fa nekk, te naka jëkk mairie bu Mbacké di accompagner bis bi bu baax ci lépp lu mu mën ak lu mu mënul mu di ko jéem, te daan ci jouer itam rôle bu am solo. Ñu ngi wéy di yaakaar, di séentu ne luñ ci daan def, incha Allah, buñ ko yokkul itam duñ ko wàññi. Kon daal liñ mën a wax te mën koo tënk mooy daje nañ fi, tàmbuli waxtaan wi ci anam gu mu gën a rafete, tënk li nga xam ne lépp jàpp nañ ne lu ci mënta ñàkk la. Ñu ngi am yaakaar bu baax ci ne nii nu ko waxtaanee dana sottee noonu, incha Allahu taala.
Ci biir loolu nag ñuy ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy sottal mbir mu mën a doon, mu defal ñu ci ak jàppandal ba luñ ci yéene rek ñu am ci satisfaction. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm presse bi ak mbooleem ku fi teewoon. Di wax ne sëñ Mbacke Madina suma mag moo jiite délégation bi jógee ci kër Cheikh Ibrahim. Maa ngi ànd ak sëñ Saliou suma rak, sëñ Mourtala, sëñ Basirou ak monsieur sëñ Badara Badiane di mbokku taalibe ci kër gi ak sëñ Papa Ndiaye. Noo fi teewoon, teewal fi sëñ Daam Abdourahmane. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen mbokk yi, ku bëgg information bu wóor, information bu leer, abonné leen ci seen média Afrique HD sur YouTube wala ci seen média Afrique HD sur Facebook.